Salaamaaleykum sëñ Ahmadou. Laaj bi nga laaj lu aju ci abdaal yeeg awtaad yeeg nujabaaw yi ak nuqabaaw yi, loolu de li ma ci jëkk a wax mooy ñooñu de loolu ay tur la yoo xam ne ni nga ko waxee ay tolluwaay la ak i akub dox ak ay nit ak ay martaba ak ay daraja yoo xam ne nit yàlla yi danañ koy wax, ay aqtaab ak awtaad ak nujaba abdaal yu demee noonu. Waaye nag am na cëslaay ndax rot na ci xadis yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis yu bare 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 rot na ci yuy wax baat yooyu, aqtaab yeeg awtaad yeeg nujabaaw yeeg abdaal yi. Imaamu Suyuti, Jalaaluddin Suyuti, ñu mi ñëpp xam rek, di ab xaafis bu mag, di muhaddis itam, doonoon mujaddid itam, taalif na ci ab juzu boo xam ni mi ngi ko tudde alxabaru dallu ala wujudi al aqtaabi wal awtaadi wal nujabaai wal abdaal. Waaw, foofu nag indi na fa xadis yu bare bare, am na ci yoo xam ni wér na, am na ci yoo xam ni xasan ci lay amee darajaam, am yoo xam ni xadis am na donf, maanaam doy wérut, waaye nag ak yoo xam ne ay xadis mursal la, waaye yooyu yëpp bu àndee man bariwaay bi mu bari moo koy dëgëral. Waaw, bariwaay bi mu bari moo koy dëgëral. Waxoon naa ne xadis, dinaay wax boog ne xadis ay nattukaay lañ am ñi jëfandikoo, maanaam borom xam-xam xadis wala moo jarx wa taadil, ay nattukaay lañ am yoo xam ni xadis buñ ca jaarale bu mënta jàll ñoo xam ne bii kon ñu ne bii wérut, daif. Waaye loolu tekkiwul ne maanaam xadis boobu mën naa wér masalan te jaarul ci nattuwaay yi ca dëgg-dëgg. Ñaar ba itam yooyu nag bu baree di wax menn mbir nag dañuy xam ne loolu kon am na tuuti dëgër gu ci ne, loolu moo ci ne. Bu dee xadis yi wax nag aqtaab yeeg awtaad yeeg nujabaa yi abdal, yooyu moom xadis yu baree bari la yoo xam ni ñi ko nettali ci saxaaba yenn yi dañ ko jàllale ba ci yonente ba ne moo ko, yenn yi ñoom ñu wax ko, waaye liñ ci ñi nga xam ne ñoom lañ koy askan ci ay saxaaba mat na 15 saxaaba. Tàmbale ko Seydina Omar ibnul Xataab ak Seydina Xudayfatu ibnul Yamaan ak Seydina Abdullah ibnu Omar ak Seydina Waasilatu ibnul Asqa, Seydina Abu Darda, Seydina Ali ibnu Abi Talib, ak ku mel ne Seydina Ubaada ibnu Saamit, ak ku mel ne Seydina Abdullah ibnu Mas'ud, ak Seydina Abu Saïd al Xudri, ak soxna Ummu Salama radiyallahu anha wa anhum jamian, ak Seydina Anas ibnu Malik, ak Seydina Abdullah ibnu Abbas, ak Seydina Muaaz ibnu Jabal, ak Seydina Abu Hurayra. Ñooñu ñoo nettali xadis yi wax mbiru abdaal yeeg awtaad yeeg nujabaaw yeeg abdaal yi. Am na ci xadis yu wér yoo xam ne moom neexut a sikk. Mel ne imaam Ahmad xadis bi mu génn ne al abdaalu bi shaami wa hum arbauna rajulan kullama maata rajulun abdala allahu makaanahu rajulan yusqa bihim al gaytu wa yuntasaru bihim ala al aadaay. Xadis boobu xadis la bu wér, ndax sarx rek moom lañ ci moo bokkul ci rijaalu saxiix te moom siq la mi ngoog. Ak yeneen lu mel ne Ibnu Asakir itam génne na xadis boo xam ni dafa xam ne Seydina Omar bu masa wax ab, maanaam buñ masa tudd saam rek day wax ne yaa layta shi'ri ala al abdaali hal marrat bihim rikaab. Waaw, ku mel ne Xaakim itam borom Mustadrak bi génne na ci xadis yoo xam ne dafa wax ne wér na, nekk ala shartil Buxaari wa Muslim, ala shartayil Buxaari wa Muslim. Zahabi itam saxal ko. Waaw, abdaal yi tudd na leen ay yoon, am na ci yoo xam ne day wax ne ña nga saam, waaye liñ li maanaam yi borom xam-xam yi dañuy wax ne mooy lu ëpp ci ñoom wala lu bari ci ñoom rek dañoo nekk saam. Mi ngoog. Ku mel ne Abu Nuaym borom Xilya moom it génn na ci ay xadis. Wala ku mel ne Ibnu Abi Dunya itam ci kitaabul awliya moom it génn na ci xadis yu bare bari, ak alxalaal itam ci alkaramaat. Ñun ñëpp am na ci yoo xam ne sax day wax seeni melo. Ibnu Abi Dunya ak alxalaal moom génn nañ xadis boo xam ne Seydina Ali moo ko wax ne dañoo laaj yonente bi ab daal ñoo ñan, mun leen hum sittuna rajulan. Ñu laaj ko ñoom nan lañ leen di xàmmee, Mu ne laysu bil mutanattiina wala al mubtadiina wala al mutafayhiqiina lam yanaalu ma naalu bi kathrati salaatin wala siyaamin wala sadaqa walakin bi saxaa'i al anfusi wa salaamati al qulubi wa nasihati li aimmatihim. Am riwaaya bu ne wa nasihati lil muslimina. Mooy ñoom duñu taral ba ëpp ci diine, duñu def bidaa itam, duñu wax wax yoo xam ni yu rafet, yoo xam ni yu neex ngir bëgg lu neex nit ñi, wala wax yoo xam ne amul njariñ. Li ñu amit amewuñ ko ci julli yu bari mbaa koor gu bari mbaa sarax yu bari, waaye nag seen bakkan dafa tabe, dañu am tab goo xam ne Yàlla leen ko binde, moo ñaa leen ko, seen xol sell set, ñuy léebiri waxtu ne nit ñi, duñ jàppal kenn dara itam. Waaw, ñu mel noonu, yu mel noonu ay seen kii mi nga nujabaaw itam noonu. Léeg-léeg yonent bi wax ne an nujabaaw bi Misra wala abdaalu bi Shaam wa hum qalil, yu demee noonu. Loolu am na ci xadis yi daal, bari na lool sax. Mi nga am na ci yoo xam day wax ne lu mel ne Ibnu Adi ak ad-Daylami ak Ibnu Shahin wax nañ, génn nañ xadis boo xam ne Sayyidina Anas Ibnu Malik moo ko net li ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne xadis marfuu la boo wax ne yonent bi da wax ne al abdaalu arbauna rajulan wa arbauna imraatan kullama maata rajulun abdala allahu makaanahu rajulan wa kullama maata imraatun abdala allahu makaanaha imraa. Yonent bi wax ne abdaal yi 40 góor lañ ak 40 jigéen. Góor ñi bu ci kenn faatoo Yàlla day jël, da koy mottali, mooy jële ci ña leen féete suuf rek mottali ko. Góor ñi, jigéen ñi itam noonu. Loolu xadis la boo xam ni ñooñu nettali nañ ko, waaw, bari na daal. Ba tey Tabaraani nettali na jële Sayyidina Anas Ibnu Malik mu wax ne lan taxluwa al ardu min arbaina rajulan misla xalili Rahman fa bihim yusqawna wa bihim yunsaruna. Maanaam suuf si waxtu wu ne 40 du 40 gaay danañ fi ne yoo xam ni dañuy doon xolub Seydina Ibrahima alayhi salaam. Noonu lay déggee wax jooju, nga xam ne ñoom ci ñoom la Yàlla jaare dimbale suuf si ci seen barke ak seeni ñaan la Yàlla dimbale waa suuf si ak di leen jox wërsëg yi ak taw yi. Loolu borom Majmau Zawaid bu muy Haythami moom wax na ne isnaaduhu xasan, isnaad xasan. Xasan mooy saxiix rek, mooy bu wér, ndax xasan dangay wax ne Seydina Muhammad ibn Isa Tirmizi moo njëkk a teqale diggante xasan ak saxiix. Buxaari ñoom dawuñu teqale yooyu, xasan ak saxiix. Mi ngokk xadis yooyu daal bari na, waaw. Léeg-léeg mu tudd leen xiyaar, am na ñu ci tudde xiyaar, am ñu tudde abdal, am ñu tudde ñeneen ak ñeneen. Waaye yonente bi ci xadis yooyu day wax ne duñu manqué. Am na xadis yoo xam ne day wax ne da leen di teqale sax. Am na ci xadis boo xam ni imaam Abu Nuaym borom Xilya moo ko nettali, wax ne Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud moo wax ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suuf si faw 300 danañ fi ne yoo xam ne dañuy doon xolub Sayyidina Adam. Waaw, suuf si itam faw 40 danañ fi ne yoo xam ne dañuy doon xolub Sayyidina Musa. Faw itam juróom-ñaar danañ fi ne yoo xam ne dañuy doon xolub Sayyidina Ibrahim. Faw it juróom danañ fi ne yoo xam ne dañuy doon xolub Jibril. Am na ñoo xam ne ñett la ñu doon, waaye dañuy doon xolub Mikaayil, am ñuy doon xolub Israfil, kenn lay doon kooku. Wax nag bu kenn ki faatoo ñu jëlee ci ñett ñee remplacé ko. Ñett ñi bu ku ci faatu ñu jël ci juróom ñi remplacé ko, juróom ñi ku ci faatu ñu jël ci juróom-ñaari remplacé ko, juróom-ñaari ku ci faatu ñu jël ci 40 remplacé ko, 40 ku ci faatu ñu jël ci 300. Loolu nag xaw naa nuroog li Ibnu Arabi wax, yaakaar naa, wala Cheikh Abdul Aziz Dabakh ci wax xutbu bi ak imaamaani yi ak abdal yooyu, noonu mu ko limee foofu ci xëy na gis nga ko. Kon loolu moom lu sax la, waaw, ndax bariwaayu xadis yi day dëgëral, te day xadis yooyu yëpp day tudd yooyu alqab mi ngoog. Ba ci borom xam-xami xadis yu mag yi sax fi ne ma ne tudd Jalaaluddin Suyuti def na ci téere jagleel ko indi ci xadis mboolem yi nga xam ne ñoo ci rot. Waaye am na ñeneen, mën na ci tudd ñeneen ku mel ne Fayrus Abadi ak Zubaydi. Ñooñu noonu ay nit la ñoo xam ne wax nañ saxal yooyu, waaw.
Fayruz Abadi borom alqaamusul muxiit moo ko def. Bim ñëwee ci baatu badal, badala, dafa wax ne al abdaalu qawmun bihim yuqiimu llahu azza wa jalla al arda wa hum sab'una. Foofu la wax dafa abdaal yi ay gaay lañ yoo xam ni mat na 70, ci ñoom la Yàlla yi téye suuf si. Waaw, loolu nag yomb na dégg, ndax mooy bu ñuy ñaanee rek, maanaam bu musiba naree am ñu ñaan Yàlla tegal ko, bu fekkee mbir mi jafe na itam ñu ñaan Yàlla def tawfeex, loolu rek lañ koy déggee. Fayruz Abadi nag du ab luxawi kese, moo doon qaadil qudaat Muhammad ibn Yaqub, kooku ci borom xam-xami xadis yu mag yi ci la bokk. Waaw, bind na ci xadis, bind na ci tashiilul wusul ila al ahadisi azaidati ala jaami al usul, bind na ci itam sharxu mutawalil Buxaari, nga xam ne moom ay mujalladaat yu bare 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 la. Bind na itam asilaatu wal busharu fi salaati ala xayril basar. Ibnu Xajar sax jëlee na ci moom, mi nga xam ne moom lañuy wax amirul muminina fil xadis. Mi ngoog, mi ngoog. Kon moom rek doyoon na sëkk ak te moom xam nga borom taajul arus, taajul arus xam nga moom la sarax kii boobu téere boobu alqamusul muhit. Waaye gis nga dafa dëppoog moom ci wax jooju itam. Taajul arus ki ko sarxu mooy Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al Xuseyni. Waaw, moom lañ gën a xam ci Murtada Zubaydi. Waaw, moom nga xam ne allaama la ci luga ak xadis ak ilmu rijaal ak ilmu ansaab. Waaw, Zubaydi gis nga moom mooy ki sarxu Ihya Ulumuddin itam, Murtada Zubaydi. Nga kon daal ñooñu mooy borom xam yi gën a mag ànd nañ ci. Léegi nag li nga wax ne nañ lan mooy ay melom, muy nuqabaaw yi. Nuqabaaw yi itam moom gis naa borom lataiful i'laam fi ishaaraati ahlil ilham, muy alqaasaani. Qaasaani am na téere bu mu def ci mboolem musalaxaat yi sufiyanke yi, téere bu am solo la, waaye nag bu xaw a kawe la itam, ndax moom waaw mi ngoog xawe naa kawe, ndax dafa bokk ci madrasa al irfan al tasawuf falsafi la ñuy tuddalee rek fa tasawuf falsafi. Waaw, waaye wax na nuqabaaw moom ba mu koy leer dafa wax ne hum alladina staxraju xabaaya nufus wa hum 300 ashrafu ala aldamairi xiina nkasafa lahum satairu sarairi fa ra'aw mawatina al ashyaai li taxaquqihim bil ubudiyati lil ismi al batini taala wa taqaddas. Dafa wax ne mooy ñi nga xam ne capacité yi bakkan ak ruux ak doomu aadama, capacité yi ci ne dañ ko génne, dañoo dem ba mën koo jëfandikoo. Waaw, wax na ñoom 300 la ñu doon, ndax ñoom dañoo dem ba mboolem yu nëbbu yi yu ci bare bari Yàlla wan leen ko, waaw, yu bare bari Yàlla muril leen kiiraay yi dox seen digganteeg sekk nëbb yooyu nëbbu, nga xam ne mbir yu ne dañuy xam mbir mu ne dañuy xam dëgg-dëgg mbir ma. Loolu nag la leen ko may ubudiya moo leen ko may, mooy seeni melo itam. Kon mooy ubudiya. Ubudiya nag ni nga ko xamee mooy dund ak njaam ci awsaaf yi ñu koy wax, te mooy torox ak lot ak ñàkk ak réer, bañ a xam dara, bañ a nangoo kii, ak woyof koo xam ni du doo ko du def deflu, xam day wér ci yow. Yooyu meloon nag mooy melo ubudiya ni nga ko xamee. Nekk ab jaam daal, jaam xam nga moom moomu dara, jéemuta xam dara itam, jéemuta moom amul dara loo xam ne itam mën na caa soppandiku. Boroomam moo ko mooy soppandiku ci moom, moo ko moom it, boroomam moo xam, moo man, moo sañ, moom na xamul dara. Loolu nag mooy seeni melo ñoom. Loolu la boroom Lataiful I'lam wax fi ishaaraat ahlil ilham. Yaakaar naa loolu daal lañ ci mën a wax. Waaw, ba tey mën naa ci yokk ne naqib itam, baatu naqib moom rot na ci xadis moom it, ndax ku ne xam na ne ansaar yi mu ñu dëkk woon Madina keroog ba ñu jébbaloo ci bañ defee bañ jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi ci yor seen yoonu ñaareel wa, yaakaar naa Ci la leen yonente bi tànnal 12 naqiib. Waaw, isna asara zaiman, ay jëwriñ daal loo xam ne 12. Ba gis nga tere yi siira yi nañ nettali nuqabaawul Xasraji, wax ne ma Asad ibnu Zurarata ak Saad ibnu Rabi ak Abdullah ibnu Rawaxata ibnu Saxlaba ak Rafi ibnu Malik ibnu Ajlaan ak Albara ibnu Maxru ibnu Saxr, Abdullah ibnu Amr ak Ubaadatu ibnu Saamit. Ubaadatu ibnu Saamit, Buxaari tudd na ne ahadu nuqabaa yi, kenn la ci nuqabaa yooyu, mi ngi ci Saxiix Buxaari, ak Saad ibnu Ubaadata ak Almundir ibnu Amr. Waaw, bu dee nuqabaawul Aws ñoom moom mooy Usayid ibnu Xudayr ibnu Simaak, Saad ibnu Xaythama ibnu Alxaaris, Rifaa ibnu Abdul Mundir ibnu Zubayr. Waaw, nga xam ne kon juróom-ñeenti nuqabaaw yi ci waa Xasraj lañ bokk, ñett yi bokk ci Aws. Ñooñu yonente bi am na ñu ne moo ñoo leen ko tudde, am na ñu ne ñoom ñoo tudde seen jëwriñ ñooy ay nuqabaaw, yonente bi fekk si leen ci, ànd ak ñoom ci tur yooyu. Waaye lu mën a xew, gis nga ci téere xadis yëpp dañ leen di tudde ay nuqabaaw. Am na ñoom sax dañuy wax ne ku mel ne Seydina Ubaada ibnu Saamit wala kenn ci ñoom, am na ci koo xam ne day wax ne man ci nuqabaaw yooyu laa bokkoon, te loolu mi ngi ci Seexaax yi, ci Buxaari ak Muslim ak yeneen. Kon loolu laa ci doon dolli. Ak itam bu dee ñi nga xam ne Yàlla day jaare ci ñoom di dimbali waa suuf ak di leen wërsëgal, loolu ba tey bari na xadis yu wér yu ci rot. Buxaari nettali na ci xadisu Seydina Saad ibnu Abi Waqaas bi nga xam ne moom la ko yonent bi wax ne ko: hal turzaquuna wa hal turzaquuna wa hal tunsaruuna wa turzaquuna illa bi duafaikum. Waaw, wërsëg yeneen Yàlla defal ak ndimbal lim leen di dimbale, duafaaw yi ñoo ci ñoom la ko jaarale, ñoo tax mooy ñi néew doole. Ñooñu nag mën nañ ko firi ubudiyya bi ma waxoon léegi, ñi nga xam ne ñoom bu ñu amoon ëdd nag la ci biiram it, la ñuy dund ci seen biir mooy yëguñu ci dara, gisuñu dara ci seen bopp. Dañoo gis ne ñoom dañoo ñàkk, dañoo torox, dañoo umpule, jéemuñoo woote dara, xamuñu, maanaam jéemuñoo woote ak xam wala ak man, wala jéemuñoo gis dara daal ci seen bopp. Waaw, loolu mooy ubudiyya boobu ñi nga xam ne ñoo koy dund. Am na borom xam-xam yi, nit Yàlla yi, noonu lañ koy tekkale rek. Nga ko wallahu taala huwa alim.